Mbokk yi, da leen jàmm ci xibaaru suba si, rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaar yi ñu doore ko ak àtteb ñaari takk der yu ñu joxañ baaraamu tuuma ci faatuk Mamadou Diop. Tey jii tribunal correctionnel bu Ndakaaru di leen déglu. Ci fàttali, Mamadou Diop 2012 la faatu woon ci ay manifesté yi doon am ca place de l'Obélisque. Lañ ca bëggoon moom mooy dàq candidature maître Abdoulaye Wade bi doon ut ñetteelu mandat. Ngeen ko gisee noonu, Mamadou Diop moo nekk noonu di wax te nu encadré ko ak lu xonq. Ñu wax ci jàng ak jàngale, CUSEMS dakkal na ab grève am niki démb ginnaaw giseem ak nguur gi. 4 waxtu la ñu waxtaan lël ba bañ ca génnee nguur ga la mu wax lenn la lu aju ci ndàmpaay yi soxal dëkkuwaay yi. Fi mu ne nii mënee su caa wax dara, faaw nag ñu xaar audit bi soxal ndàmpaay fonctionnaire yooyu yëpp laata ñuy jël benn dogal. Dinañ ci dellu si waat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen mbokk yi, plateforme bi lëkkale ñiy aar zone des Niayes ak lu jëm ca gàncax ga mere nañ lool nguurug Sénégal. Nee nañu complexe sportif bañ ci bëgg a def ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, dina yàq boobile bërëb. Itam nee ñu sax dàquñu ba joxañ ba yóbbu nguurug Sénégal ba fa mbaxana doone benn. Cheikh Tidiane John lañ ci àndal ci ay leeral.
Bi ñu war a amal fii ci zone des Niayes, ñii nag di mbootaayu ndaw yi ak jigéen ñi ak acteurs politiques yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu jëm ci wàllum environnement, ñoom daal ñu ngi naqarlu jëfinu nguur gi.
Gis nañ ne état bi boobu ba léegi ñu ngi dénoncé wax ko li muy bëgg a def nekkul li nga xamante ne lu ñu war a def la, mais mi ngi continuer di maanaam poursuivre liggéey bi nga xamante moom la bëgg a def. Tey jii nii nag, tey boo xoolee presque daanaka population yi dañoo gën a dajaloo, gën a mànkoo, nekk benn.
Ñii di notable yi ak dignitaires yi dëkk foofe ca Pikine Nord, ñoom li ñuy sàkku ñu defal leen fa bërëb boo xam ne moo leen ëppal njëriñ.
Xutba yi ñu ngi ko ciy wax ndax bëgguñu ko fi, te itam ñu ngi def ñaan comme ni ma ko waxee sànq. Ñoom dañoo am doole bëgg ko fay def, ëpp ñu doole, waaye ñu itam ñu dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo leen jox loolu, ña ñaan Yàlla ñu itam. Fii am na leneen lu fi gën a nekk farata, mooy lan? Pikine amuñu lycée, amuñu hôpital. Commune bi nga xam ne bi fii la Mamadou Diarra nekk amul maternité. Yooyu yëpp am ko, loolu moo gën a farata def fi arène bi.
Barab bi nag war a daloo lii di complexe sportif bi, jamono ji mu ngi tàmbalee soppi xar kanam, ba tax na ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci wàllum environnement ak ñii di waa société civile, ñoom sax nee nañ daal ñoom ñoo ci fas yéene porté boobule combat.
Population yi ak collectif bi, bu ñu amee pas-pas yóbbu état ci yoon, ñun dinañ leen gunge dem taxawal leen ci kanamu tur fii mbaxana nekkee benn pour que juge yi ñu jébbal leen dossier bi.
Projet arène nationale mu ngi wéy di féewale ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofee ca commune bu Pikine Nord. Ba léegi daal mën nañ ne déggoo amagul te fan la ñuy def li nga xam ne moom mooy arène nationale bi.
Waaye bëgg fi def loo xam ne lii loraange lay doon te xaju fii.
Cheikh Tidiane Dione, ñu wax ci dem beeg dikk bi, dawalkatu minibus yi nu dippee horaire bi mer ba futt. Lu ko waral, dañu ne leen du leen jugee ca boo maraîcher wutali Fuuta. Ñu ne nag lu jëm ci wàllu taxi yi, lépp luñ ca war a def def nañ ko ca ba noppi it ne ñu dànkaafu nañu foofee ñu leen di tere daañu fa àgg te it bañuñ ci dara. Babacar Gueye, ngeen baal ma, yoroon seen kàddu, ay kàddu yooyee mi ngi ko dénk Daniel Diouf.
Suñu client ya ñun xamuñu ko, ñoom xamuñu tabla ba client horaire la ñu yor. Suñu problème mooy horaire yi nañ ko bàyyi tout tranquillement, ñu yeb. Waaw, ñu liggéey seen liggéey, ñu liggéey suñu liggéey, parce que ñun bu ñu amee ñetti client wala ñeenti client dañuy dem ak ñoom. Bu ñu amee benn client wala ñaari client dañ ko yóbbu ba fan jëm. Ñoom bu ñu yebee wóor soo la ñuy yeb ak ñoom, ñun dañuy jàll ba ci biir daan bi. Depuis bi garage bi boo marché bi ba léegi ñu ngi ci biir garage bi. Condition yëpp la ñuy fay, condition yi bépp condition boo xam ne garage bi teg nañu ko, ñun ñu ngi koy fay. Amul benn bu jëm, muy syndicat, muy bagage bi, lépp ñun ñu ngi koy fay. Te ba pare ñu tey ñu xëy xëy ne horaire war horaire yi ñu war ñoo yeb, loolu mënut a nekk. Suba bu incha Allah dinañ yeb suñu horaire, kenn duñu ko tere. Bu ñu teree fële, bu ñu teree horaire, ñoom dinañ tere fële. Waaw, ñëpp la ñuy yemale. Client yi suñuy client yi bopp lañ, ñoom client horaire ñi nga dem, ñun suñu dëkk ba la ñuy dem, yóbbante yeeg yëpp ñun ñoo koy yóbbu. Kon waruñ tey ñëw tey waruñ ñëw tey ba ñoo xañ suñu horaire.
Meññeef yi jóge ci géej gi léeg-léeg day jafe ci réewum Sénégal. Lu ko waral, ñu ne ay doxandeem ñoo fi ñëw di ko napp. Loolee nag du suñuy kàddu, ñu yëngu ci mbir mi ñoo xamle lu ni mel. Ba tax na sax ñuy sàkku ñu andi leen code bu aju ci napp gi, di code bu bees boo xam ne dina mën a dëxëñ lu am solo ci diwaanu Soumbédioune. Nappkat yi ak mareyeurs yi rafetlu ñu benn yoon contrat yi ñuy jox doomu Chine yi. Maymuna Njaay muñ ci defal ab gëstu, ànd ci ak Adama Gueye ci caméra bi.
Xar kanamam làq na lu ëpp 30 at yu mu def ci géej gi. Xeetu jën yi bu ci nekk, Abdoulaye Diop xamoon na ban waxtu la daan tuuru.
Heure yi ñu daan tombe tem jarañ da daan am, muy cooroon bi nii jarañ da daan am coof Ak ay ngot yooyu danaan bare. Booy xool léegi nappin gi métti si napp gi nekk gi ci géej gi moo metti. Maanaam bateau yi dañuy suñu gouvernement yi dañuy jaay géej gi ay contrat signé ko ay chinois yi ñuy jaay géej gi napp gu métti gu moo goo xamante ni kenn mënu la ko moo waral tax jën yooyu léegi yëpp bareetul.
Fi mu toll ni jën daanaka kenn gisatu ko. Boo demee ci nappkatu Soumbédioune yi, ñu ci bari léegi dañuy dem Kayaar wala Mbuur ngir am fa yenn xeetu jën.
Booy xool suñu jamono nun amoon nañu jën, xëy na jaayoon ko sax nekkoon na problème, jaayoon ko mu am prix comme prix yu baax am nekkoon amoon na problème parce que marché yi am léegi ngay yóbbu jën Europe barewul woon, amul woon noonu. Fii la nga daan jaayee fii si marché yi rek.
Jën moom manqué na de, wax dëgg yàlla jën moom manqué na si géej gi de. Gis nga lii dañ ñu ko tere woon depuis booba ba léegi, mais ñun mënuñu ko bàyyi. Fii ba Mbuur ba Djiffer gars yi dañuy seet mbaali caas.
Fi mu toll nii ñi nga xam ni ñooy liggéey ci géej gi wala sax di ko xeexal, li ñu bëgg mooy ñu def code boo xam ni bu bees la, bu ko defee yenn xeetu jën yi duñ ko ñàkkati.
Ressources halieutiques yi day manqué parce que tout simplement peut-être dañoo amul ay politique de pêche yi nga xamante ne dañ ko def dans la durabilité. Boo ko déggee mooy lan? Mooy politique de pêche yi nga xamante ne dafa mucc ayib, nga xamante ne du tey la ñuy napp mu jeex tey. Monofilament yi tey code de la pêche bi effectivement bi nga xamante ne moo ngi en révision interdire na ko. C'est bien clair, écrit noir sur blanc que code de la pêche bi interdire na ko, mais dafa am fi nga xamante ne dañoo wax ne ni mën nañu jox dérogation. Dérogation bu ñu def boobu la ñu bëgg ñu dindi ko parce que tout simplement xeetu filet yi nga xamante ne ñu tuddee monofilament day yàq napp gi, day yàq jën yi.
Laata boobu nag ñi nga xam ni ñoo ŋànk géej gi fi mu toll nii ñi ngi wëy di ñaawlu ñiy jóge bitim réew di ñëw ci suñuy waax di fa wut lañuy am.
Maymuna Njaay, ñu sant la gërëm la. Wax ci 2100 takk der yu doomu Sénégal ñu war leen a yóbbu ca Yémen, ji loo xamante ne si Arabie Saoudite moom moo ko sàkku. Mu mel ni coow laa ngi ne kur fii ci Sénégal, ku ne ak sa gis-gis. Bu ñuy ne président Macky Sall communication daf cee dese, ñeneen ñi la ñu wax moom mooy pression bi moo bëri ci booru njiitu réew bu Sénégal. Salimata Seck, Modou Diop.
Demuk soldat yi ca Yemen, bés bu nekk ñu ciy dégg lu bees. Njiitu réew mi Macky Sall ndax dafa war a dellu si waat ci dogal bi mu jël? Momar Seyni Ndiaye di ñu xamal ni communication moom la ñu war a xoolaat.
Président daal war na xoolaat communication, seet naka lay waxanteeg réew mi, li nga xam dafa soxal askan wi, mu waxtaan ko, diisoo ko, teg ko ci kaw table ba ñëpp, ndax li mu ci koom day këppaat ci koom, ndax loolu mooy communication paradoxale.
Rédacteur en chef bu journal Enquête bi di ñu xamal ni jamono ji ab pression bu rëy moom la njiitu réew mi di dund.
Moom mooy président, moom lan fal, moom moo war a rendre compte demain. Donc nit ki bu fekkee dana fekk nga président bu mënta jël ay décision dootul président. Donc est-ce que décision bi baax na wala décision bi baaxul, loolu après nit ñooy apprécier.
Lim ci mën a doon leen rekk mën a tax njiitu réew mi am jàmm, Arabie Saoudite ak ñam ko seqal ñu waxtaan ba jubboo.
Parce que waroon na woote benn sommet, ñi nga xam ne ay réew jullit lañu, yàlla xam na ni bari nañu, macha allah, dégg nga, ñoom ñëpp ñu toog xam ne Makkatal Mukarram ak Medinatul Munawar xëy na am na ay saay-saay yu leen bëgg yu ko bëgg a faagaagal, ñu wax ne teg ko ci kaw table yi, ñu seet yan jumtukaay, yan pexe dañu mën a dindi.
Boo xoolee ci ay réew yu bare, bu fekkee ni ay question yu mel nii, yu mel na armée, yu intérêt yoo xam ne intérêt national yi, toujours dafay am benn consensus. Ñëpp dañ ciy d'accord parce que ça concerne l'intérêt national. Léegi li ñu war a laaj kay mooy est-ce que Macky Sall dox na tànk yooyu.
Bi ñu waxee ni soldat yi dañuy dem ba léegi, ku ci nekk ngi yéey di ci yàbbi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllum communication, xamle nañ ni moonte ne de am na ay soldats yoo xamante ni jamono yi ñi ngi bëgg ñu boole leen sa ñay dem ndax koppar yañ cay gañe.
Tey yem ak 7 fan ci weeru ma yamoo ak bés bi Jules François Bocandé làqo atum 2012 la woon, 3 at mu def ko ci biir suuf. Moom doomu Casamance bile def fay jaloore yu am solo ci wàllum football Sénégal, di fàttaliku Caire 86 tànk yam ca taxaw. Naka noonu itam la mu àndeek sunu gaynde yi, ñoom El Hadj Diouf, génération Khalilou Fadiga, na mu leen jàppale woon. Moom Jules François Bocandé ci réewum France ca la faatoo woon ci atum 2012.
Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di ko fàttaliku, di wéy di ko sargaal. Ñu jeexalee ak li nga xam ne da ci daal yëngutu moom Jules François Bocandé, di tàggat yaram. Ligue des champions ca diwaanu Europe, Barça duma Bayern duma yu metti 3 bal ci dara. Mu mel ne démb farandooy Lionel Messi yi kontaanoon nañ lool. Moom Lionel Messi ñaar sax moom moo ko amal, ki nga xam ne nag ne di Neymar moom moo dugal beneen ba. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru suba si. Yeewu leen day wéy, ma leen jox dig daje benn waxtu incha Allah ci xibaar yi ba tey ci wolof. Ñeendu jàmm.